Looloo ko waral. Da ngay dem nga xool seen YouTube yi ni dajaloo. Parce que da ngay wax bal vidéo bi viral, ñu fay seen bi mu fay la. Nga wax débat, sénégalais yi duñ ko seetaan, seen bi du la fay, da lay dàq jël keneen. Loolu moo tax ñu dajaloo fa. Mais ay sañse, nu ci nit di sañse fii Sénégal, nu ci nit di débat Sénégal rek ngay dem 24 heures sur 24, seen débat politique du doon loo xam ne njariña réew mi la, mais ŋàññi nit lay doon. Di xool nu jabaram mel, nu doomam mel, lan la sañse, lan la lekk. Loolu amalul njariñ sénégalais yi. Lan moo amal njariñ sénégalais yi mooy bi mu demee di wër Afrique, lan la fa jëlee. Bi ñëwee fekk contrat yi ñu jaar la ko lu jaaru yoon, naka lañ ko négocier, lan lañ ci gañewaat.
D'accord.
Ndax biñ jëlee réew ba léegi, ndax ñi ngi fay salaire yi, ndax tabaski dafa jot prix yu yokk wala? Loolu mooy débat bi. Mais débat bi du ay sañse.
D'accord. Làmmiñu daaro, tegal sa baaraam ci tabaski bi, dinaa ñëw foofu. Damay enchaîner ak yow parce que dafa am foo jógee. Te suba dafa am ci lu ñu jëm, muy délibération procès Azoura Fall ak Kairé 220.
Waaw.
Je pense que Rebeuss nga jóge d'abord, naka nga gisee Kairé?
Waaw, Kairé na ma ko daan gisee rek, nit koo xamante si nii day mbalak, day kaf, day reetaan. Booba boo demee bala ngaa wax ak moom, ma nga lay kaf di ree.
Adama Fall nee na moo ko daan may cere.
Waaw, laaj naa ko Kairé, ma ne ko Adama Fall sànq bi may ñëw gis naa ne nee na yéen a nekkoon kii, mu ne ma maa ko yoroon reer. Kairé ne ma maa ko yoroon reer, ni fii la nekkoon sama wet.
Moom wax na ko kay.
Waaw.
Nee na naan ko defaral ma café.
Waaw, wax na ma ko, wax dëgg yàlla. Nee na ma maa ko yoroon reer, fii la nekkoon. Mu nekk nit ku baax, di suñu frère boo xamante si nii foo ko mas a gis danga may gis. Fo parce que ñooy ànd, dañ doon bokk di tëddandoo, di yewoondoo. Te dara taxul ñu xamante lu dul projet bi. Président Ousmane Sonko moo tax ñu xamante. Ba ci Oustaz Thiam mii ma toog ma ànd ak moom, projet bi moo tax ñu xamante. Kon dañoo mel ne ku bokk ndey ak baay. Fi mu toll nii Kairé meeñ tëj dafa mel ne man lañ tëj. Parce que boobu ba léegi mënuma am liberté. Maa ngi jaabante ji ko seeti. Maa ngi lijjanti lu ma koy dugalal. Maa ngi lijjanti lijjanti di lijjanti sama famille, di lijjanti seen famille. Parce que li ñu boole moom moo tax mooy projet bi. Ndogal dal ko ci. Te ndogal bi ko dal ci biir projet bi la bokk, ci biir combat bi. Te biir combat bi ba léegi loolu mën na ma cee dab, mën na cee dab keneen. Kon moo waral bu ci nit bu ko ci nit dab, bu ko ci dara dabee, ñun duñ toog di ko seetaan, dañ koy soutenir. Parce que loolu lañ xam. Wax dëgg yàlla ñu ngi woo ñépp ci procès suba bi, ndax procès suba bi nag dafa am solo de. Ci foofu ñuy àttee.
Parce que dañu war a Délibéré.
Délibéré la ñuy def ba pare, salle bi dañ koy teel a tëj. Ndax kin rasamaan bi ñu fi pelante woon suba la ci même salle. Tamaate loqati Omar Sow suba la ci même salle. Te yooyu yëpp dañ faa war a daje.
Yéen ñëpp la ñuy boole.
Ñoo fa bokk di lakkaat.
Kan mooy tamaate loqati?
Mooy ki fi waxoon rek tamaate loqati mooy Omar Sow.
Waaye yow da nga koy wax tamaate loqati.
Moom lay nurool.
Ah, yaa ngi tooñ nag.
Waaw. Léegi Kairé mi ngi woo ñëpp, nee na ma fajar ñëwal toog ci kanam. Fajar ñëwal.
Ak Azoura day dem.
Waaw, day dem kay. Parce que Day taxaw, ñu joxe verdict bi, bàyyi leen ñu dem ñibbi, parce que deful ñu dara luñ leen fay bàyyee.
Day ñëw taxaw.
Wax dëgg yàlla bi ma fa demee, wax dëgg yàlla Mansour moom yërëm naa ko lool.
Kuy Mansour?
Gis naa ko Mansour Faye. Ma nga jeex tàkk, bët yi xonq.
Déet waay.
Waaw.
Bul wax lu ñaaw.
Moustapha Diop gis naa ko fa. Gis naa Farba Ngom.
Et puis ñoom seen seen liberté provisoire dañ ko rejeté waat.
Gis naa Ah, gis naa Assane Diouf ndeysaan, Assane Diouf bi may wax ak Kairé ci téléphone da koo jël. Waaw, ne ma daaru na nga def, ma ne ko maa ngi fi, mu ne ma dee leen ñu ñaanal rek.
Ndeysaan.
Barke alxuraan.
Oh.
Nga xam ne même luñ jote woon sax fàtte naa ko. Wallaay lancé nga xam ne maa ngi koy ñaanal mu génn. Parce que ñun feeñ yéene wuñ ko kenn. Yéene wuñ ko seen mbokk yi sax. Ndax fee boo fa demee buñ la tëjee tëj, dañoo tëj famille famille lëm. Moo tax kaso metti. Moo waral à chaque fois boo nekkee ci liberté, chaque jour na nga xam fi ngay teg sa tànk. Li nga xamante si ni leer na la lii nii soo ko waxee mën na laa jural ay jafe-jafe, nga bañ koo wax. Surtout saaga la benn doomu aadama wërta nangu mu la fay yóbbu. Ndaxte fii ci espace bi ku ci nekk mën nga fee def di dekk say argument, di wax, di contre, bañ a ànd. Te doo dépasser kenn. Kon ñi ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk foofu Rëbës, yàlla na leen fa suñu boroom génnee. Parce que foofu waxuma la ña nekk ci biir, mais yow soo demee du di seeti rek da ngay xam ne foofu neexut. Ndax koo xam ne da nga doon nekk ak moom, nga dem a dem ba da ngay toog nii ci verre bi, mu yor téléphone, nga yor téléphone.
Ngay wax ak moom.
Ngeen def tuuti ñu bës sonnerie gi, la ngeen di wax du àgg, ñu ne la jógal dem. Moom gone gu ndaw di ko corriger ne ko jógal dem.
Tey ba ma gisee Moustapha, gone gu ndaw, ni ko jógal, Moustapha Diop, ancien ministre, sama yaram dafa daw, ndax la muy wax përeegul te li ngay wax dañ la koy chronométral ci ngay xam ne maanaam nguuru Yàlla rek moo dul jeex. Maanaam fee boo fa demee mënoo faa dem génn fa te amoo ak ngëm Yàlla goo xamante si nii dana nekk ci yow, moo xam nga visité ji, moo xam nga kii, surtout jamono yi nga xam ne ci lañ nekk daal.
Mais yóbbuwuñ leen paquetage?
Non, Kayre léegi bi muy doog a dem doon nañ ko yóbbu paquetage quoi, Kayre. Mais léegi nee na ma am na lal bu mu tëdd. Vraiment nee na mi ngi ci gërëm gaynde Macky nga xam ne ànduñ sax ci APR la bokk, ñun ak ñoom sax neexoowuñ. Waaye teewul bi ko Kayre waxee dañ may paqueté, da koo lijjantil ba mu am fu baax fu mu tëdd, donte ànduñu, mais ku ne xam ne la léegi.
Kayre aussi gère Adama Fall.
Waaw, géré Adama Fall. Xam nga loolu mooy àdduna. Xam nga bu demee ba nga xam ne Adama Fall ak Kayre mën nañoo Waaw, Adama Fall ak Kayre mën nañoo toog di mayante dara.
Mais yéen seen groupe googu moom loolu garaaw na de.
Loolu kaso rek moo ko man.
Est-ce que.
Kaso dafa yéeme, sëriñ bi, dafa yéeme, dafa nekk loo xam ne dafa yéeme. Moo tax
Alors am na information bu ñu gis, bëggoon naa bu dee mën nga ci andi ay leeral, que ki nga xam ne moom mooy El Malick dafa jox xaru tabaski Kayre.
Waaw, parce que Kayre moom El Malick rek la bëgg, même photo profil am moom la ci def, bu TikTok am moom la ci def. So léeg-léeg dama ko daan tooñ ne ko: "Yow Sonko, El Malick nga gën a bëgg ci Sonko?" Mu ne ma wax dëgg Yàlla, ne ma El Malick moom dama ko bëgg rek. Kon kooku su nekkee ci jafe-jafe, ñun ñi ku ci nekk yaa ngi daw di wutal xar sa wayjur wala njaboot gi, te kon El Malick war na ko mën a jàppale, yóbbul ko xar, te loolu la ko defal, yóbbul ko ci ay njabootam. Bu ko defee ay njabootam dina xam ne, dinañ xam ne ñii mu àndal di xeex nekk nañ ñoo xamante si nii nekkuñu nit ñoo xam ne boo amee jafe-jafe ñu mën laa seetaan. Kon loolu ñu ngi ko ciy jaajëfal bu baax ak le ministre Abass Fall. Moom it fu mu toll danañu envoyé message laaj ñu nu Kayre def, baa mi ngi si jàmm, baa mi ngi tëdd si jàmm. Loolu mooy wane ne réew mii moom am na rupture te am na changement. Kayre ku ko xal xam ne ab combattant la bu bokk ci Pastef, xeex ci lim ci war a xeex. Kooku bu tëddee Rebeuss pendant un mois, nit bu taxaw naan rupture amut, da ngay wax lu la neex. Parce que bu dokkoon Macky Sall la, du mas a jàpp Kayre du ko dugal ci kaso bi bu fekkee ci moom la bokk. Mais ñii nag xooluñu loolu, justice lañ bàyyi muy doxal li mu war a doxal. Noonu la yëf yi demee.
Jaajëf, dinaa ñëwaat ci yow. Alors grand Abbas, un petit résumé rek ci délibération bi ñu war a amal suba. Dégg nga lim ñim fi lim ñëpp, suba leen war a àtte. Mais aussi defalaale ñu ay révélation, noonu laa ko mën a waxee, ci ñi nga xamante ni haute cour de justice jotoon na leen teg loxo ci diggante bi. Ku mel ni Adama Fall moom jot naa génn, ndax sursis la am, ñu bàyyi ko. Donc muy Oumar Sow, muy Kairé, Azoura, ñoom ñëpp ak Baye Fall boobu dañ leen war a àtte suba.
Xam nga Rëbës ak kaso mooy benn koñ boo xam ni ñëpp a bokk ndey, ñëpp a bokk baay. Moo xam liberté camp pénal lay doon, moo xam Rëbës lay doon, moo xam fu mu mën a doon. Man dama am chance visiter beaucoup de prisons. Man musuñu ma nag arrêté.
Ok, Yàlla bu mu mës a am.
Déedéet, Yàlla na am.
Ah.
Dama koy ñaan Yàlla. Si, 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 wàllu góor la. Dañu ni la boo bëggee xam foo toll ci sa ngóora, bul gëj kaso, bul gëj hôpital, bul gëj cimetière. Loolu dañ ko jàngale, mag ñi dañ koy jàngale. Araamalu.